Mën la ci génnee ak nu la ci mën a génnee, ñu xool yoon bu la ci génnee, parce que ñu wax ko baaxul, du yoon bu baax. Donc luñ ci mën rek, incha Allah.
Xam nga, macha Allah, laaw la cat, maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm. Mantu, da nga indi lu am solo. Xam nga, da nga wax ne ñu sargal yaay yi ñi seen doom matagul, seen papa di leen encourager pour ñu sargal seen yaay. Foofu mooy ne problème bi. Parce que bari na loo xam ne dal na jigéen, góor moo ko ko teg.
Waaw, ndeysaan.
Bari na lu dal jigéen, sànku, réer, góor moo ko ko teg. Parce que am na góor ñoo xam ne sens de responsabilité bi leen jox ci vis-à-vis ci seen soxna, seen way dencante ak seen njaboot, xamuñu ko. Mbala buñ ko xamee it, mataluñ ko, mbaa dañ ko defee ni mu leen neexee. Te mantulaay, jigéen dañuy wax ne dooleem la nga na waaye waddul. Su amee njàmbaar, am fit, am taxawaay rek, am na ko ne ci ginnaawam di ko gekk. Li ñuy waxal dere, chaque grand homme y a une grande dame. Mais loolu dafay dal jigéen. Il faut mu am un grand monsieur. Un grand monsieur nag du ci taay, du ci am-am, mi ngi ci taxawaayam, mi ngi ci nu mu la téyee, mu ngi ci nu mu dalale sa xel, ànd ak yow ci sutura ak teraanga, ba nga xam ne doom yi ngay jur dañuy obligé respecter la par force.
Billaay. Yor la, yiir la, suturaal la.
Doom yi nga jur dañuy obligé bëgg la par force. Doom yi nga jur dañuy obligé jox la sa cër, xam yaay kan, parce que loolu bu ko doom réeree rek, sànku dikkal na ko.
Ñu jël téléphone bi.
Ñu jël ki ci ligne bi.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def? Maa ngi si jàmm.
Ñuy sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy teewlu.
Barikalla. Teewlu nañ thème bi tey.
Waaw.
Mu nekk lu daw yaram lool. Ndax kenn ci doomu aadama yi bëgg te dund lu mel noonu.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Bari na ñu mat a yërëm nag lool. Ba moom mi ci la bokk. Ndax liñ koy waxal yoonam nekk ci, bu doon moom bu doon sago Bu doon sagoom du ko def.
Deful. Ndeysaan, wallahi.
Moo tax moo toog. Di ko wax nag ne ko yu mel nii nëbbatu gi sax moo ciy tane, waaye bu fekkoon ne lu fës la, dafay xaawi suturaam. Te dafay nekk loo xamante ne si ne xam naa ustaas yi dañ ko xam. Muy ay seede yoo xam ne day dellu ci ka tëdd. Te day metti ca moom. Waaw, bu fekkee ne mën na koy ñaanal rek moo gën daal. Di ko siiwal bu baax.
Incha Allah, incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Jaajëf sang bi, ñu ngi lay jaajëfal bu wér, jaajëf yaay.
Xam nga, loolu daf ci am solo, góor ñi ñu xool seen taxawaay. Gis nga, choix dafa déterminant ci dundu nit. Mantulaay, choix, le choix d'une personne dafa déterminant, parce que nit war nga xool ki ngay àndal kan la. Parce que sëy dafa dul caaxaan. Sëy dafay loo xam ne da nga koy tàmbali rek, mais xamoo fu mu ji, fu mu yem. Te loolu bala nga ciy dugg nag, war nga def un choix judicieux. Xool góor gi ngay àndal. Parce que jigéen sax mën na am défaut, góor ñëw indaale yërmandeem, indaale cofeelam, indaale taxawaayam ak bëgg ak jàppale ko, dindi ko ci lu bari lu mu nekk. Ba tax na am na loo xam ne yow sa choix la nga tànn góor bu la tane. Mais des fois dañuy toll foo xam ne pour sëy rek, ku ñëw ñu ni waa jàngi. Te alors du loolu, da nga war a xalaat koo xam ne kay nga ànd ak moom, parce que sëy tàmbali bi rek la. Bu dee un début, kenn ku ne di seet sa morom te gisee gu leen, day am cofeel, am sentiment. Bi ngeen demee ba ku ne gis sa bopp, dafa am leneen luy dugg seen diggante loo xam ne su ngor amul gu mat sëkk ak diine ak éducation de base bu dëgër, sëy ba daanaka rek nekkante lay doon, nekkaale bu amul benn valeur.
Ñu jël téléphone.
Ñu jël ki ci ligne bi.
Allo, dem na. 88 628 89 90, ñu bës ay jël.
Xam nga, loolu dafa am solo. Jigéen bi sànq, góor a ko def loolu, góor a ko def loolu, parce que ki nga war a dalal, boo ko fëxalee, xamoo fu mu yem. Parce que bàyyi na jigéen boo xam ni, te jigéen dafay tabax société. Dañuy wax ne defar benn jigéen moo gën defar téeméeri góor. Parce que jigéen, la femme est la mère de l'humanité. Jigéen mooy defar, mooy yar, mooy tette, mooy boot, mooy ëmb, muy trésor sama borom mu def ci li mu gën a fonk, muy doomu aadama. Kon war naa am góor goo xam ne dafay am ngor, am taxawaay pour jàppale ko. Li ko dal yëpp, góor moo ko teg. Sëy na sëy boo xam ne am na ci doom, génne nañ ko, xamul fu mu jëm. Parce que bari na ñoo xam dañu nekk sans famille presque. Parce que danga naan ñii daanaka amuñu famille. Doo gis ak ñoom càmmiñ, doo gis ak ñoom nijaay. Des fois jàmbur bi ngay dëkkal sax mu yërëm la, di la jàppale, moo tane ki ngay bokkal. Parce que duñ jéem a xam, parce que xale bi mi ngi wax ci biir xam ne sama nijaay yi fi nekk, même su ma lay yónnee xaalis, duñ laaj fu mu ko jëlee.
Te duñ ko lijjanteet.
Te duñ ko lijjanti.
Moom lijjantiwuñ ko, te bu leen yónnee ñu jël.
Te loolu c'est dangereux.
Dangereux.
Te loolu c'est dangereux. Bàyyi xale rek muy fefelaan di dem, xamul fu mu jëm, ndeyam dee na, na koy ñaanal Yàlla. Lu mu am, au lieu mu yénne ko, na ko koy ñaanul Yàlla. Di ko defal ay sarax, di ñaan sama borom, borom yërmande la, mu jéggal ko. Te gis nga góor ñi, gis nga góor ñi, mantulaay, Ku wax ku wekk góor rek sa bàyyi tax. Waaye am na de ces hommes yoo xam ne man nag ki baax, xam valeur jigéen, di def li ko war, am yërmande, yiir la, teral la yaag say bokk, taxu may wax.
Taxul ñuy wax de.
Maa ngi wax ki nga xam ne xamul lu ko war, amul sens de responsabilité, amul benn autorité, nekk di maltraité jigéen, parce que am na naqar yoo xam ne nit kese attanu ko. Soit nga génn dem defi leneen, wala nga dem à la permission, da ngay dem ba mel ne ku ñàkk sa xel. Bari na ay jigéen ñoo xam ne ñi ngi dépressive ci seen biir kër, génnuñu kër gi, dofuñu ba ne ci mbedd yi di sol ay sagar, mais elles sont devenues folles parce que seen jëkkër daf leen dofloo, mayu la attention, faaleetu la, xamul ndax yaa ngi léttu, xamul yaa ngi sol daal. Yàlla bu mu fekk na ngay jigéen boo xam ne dangaa collante, attentive, ba foofu li nga am yëpp jox ko ko, dencaloo sa bopp dara, joxe ba jeex tàkk, mu ñëw na xëy war la. Te am na jigéen ñoo xam ne même suñu amee wujju dañ koy jàppee trahison, dañ koy jàppe kii def ma war.
Bari na ci.
Alors que lu ñu war a sóor la ñun ci suñu dund, xam ne duñu pour ñoom kese. Te fasanaaru koor comme dañ koy toggoo, teele la waajal sa bopp. Yow fexeel ba bu mu la teg loo xam ne rek su ëllëgee da ngay sànku, parce que boo sànkoo say doom yàqu. Sóoral ni lu mën a ñëw ci sama dund la, parce que ñun loolu Yàlla moo ñu ko teg, on est obligé de l'accepter. Bari na fi ñoo xam tey ñi ngi am wujju, mu nekk fële, ñoom ñu nekk fii, kenn ku ne jur ngay doom, duñu laale, doom yi duñu gisee, te alors que loolu dafa yàq société. Animosité boobu daf leen topp sa ay sët. Kon kenn ku ne war nga sóor ni man kii ma nekkal mën na am keneen suba. Te nag gis nga mantu, nit kenn war laa gënal sa bopp. Talal sa bopp, defarul ba jekk, lekk ba suur. Ruy bii sax bu amul suukar nga neexal ko, 5 dërëmi suukar lañ koy jaay léegi, njar ci tuuti ndox naan ko gëm. Defaru ba jekk, tal sa bopp d'abord, parce que daf ci bàyyi ñoo xam ne dañu topp góor ba taltuñ seen bopp. Duñu lettu, dootuñu solo, dañuy dem ba démissionné. Am na ñoo xam ne elles ont démissionné.
Ndax Déception.
Jaralatuma ko. Jaralatuma ko, naa toog rek, bàyyi ma ni kii xoolatuma sax, alors que budul moom nga defar ngir sa bopp, budul moom nga tere sa jëmm ji nga xam ni doomu aadama nga. Kon loolu Góor ñi daal na ngeen xam ne comme moom ku la yow sa ndijoor bii ñu takk la ba nga dëgër, sàng la, dugal la sama borom, te faaw nga dajeeg moom.
Sa propre plaisir sax.
Sóor leen ni bis dana ñëw nga dajeeg seen borom. Jigéen ñi seeni ay soxna lañu, seen ay yaay lañu, seen jigéen lañu, seen ay xarit lañu. Toppatoo leen, taxawu leen. Góor gu ko ci def na nga wëlbati ko xool sa diggante ak sa borom, bàyyi souffrance su jigéen ñi. Jigéen ñaa ngi souffrir ci biir kër yi, mantulaay ñi ngi dof ci biir kër yi.
Wallaahi, mooy li ma doon wax rek, nekkuñu fi pour juger kenn te amuñu droit sax juger kenn, mais bari na ci jaay bopp gi lu ko indi faal, genre yi rek la. Genre yi rek, amatuñu issue, xamuñu fu ñu jëm.
Moo fa Jëm.
Amuñu sax benn 1000 francs bu ñu daalee table jaay gerte, amuñu ko. Donc loo gis day am commencement. Bu ñu defee benn am ci 20 000 francs, yaay ngay table ba 2000 laa cay am. Bu subaa nga tenté waat. Allo, ñu jël téléphone bi ba pare faal ñëw ci yow. Allo, maanaam lu leen ci dugal xamuñu ko sax.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Montu, na ngeen def?
Ñoo ngi fi soxna si, noo def?
Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax?
Ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, ñu ngi rafetlu émission bu baax, Mantou.
Jaajëf, merci beaucoup.
Maa ngi nuyu maman ak Ndiaga yëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaye Mantou, gis nga li ñuy wax nii, émission bi.
Waaw.
Man gëm naa ni góor ñi ñooy fautif.
Waaw.
Dëgg la de.
Ndax da ngay gis xale bu ndaw takk ko.
Waaw.
Takk ko fi nga ko war a takkee. Mu nekk xale, nga nekk ak moom ay at. Ñu dem ba mu yàgg 15 ans de mariage wala lu ko ëpp, nga am fa ñetti doom, ñeenti doom. Góor fase la, fase la waale yàgg say doom.
Waaw, bari na ci.
Nga dem tiim sa njaboot, du ñu jàng, du ñu lekk, du ñu naan. Man je me dis que ni mën nga tase koo xam ne éducation bu baax la yor. Mais coono baaxul bi wala woykat bi naan ñàkk bon ci waaju baax.
Baaxul lay wax.
Loolu moo dal jigéen ñu bari ci suñu réew. Jigéen ñu bari ñi ngi def loo xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi jaay seen bopp sax te yëguñu ko. Parce que yow góor da lay defal nga nekk ak moom, beneen góor ñëw defal la nga nekk ak moom. Bu yàggee du habitude lay nekk.
Mooy li ñuy wax mbaraan mi.
Yow yaa ngi jaay sa bopp te yëgoo ko. Man li may wax, góor ñi daal nañu yërëmaat jigéen ñi.
Waaw, surtout.
Jigéen bu la Yàlla mayee nga nekk ak moom ba ngeen tàqalikoo. Boo mënul tee xale yi tamit, fexeel noo leen yoree. Loolu daal moom mooy solution. Man daal loolu laa gis ne daal li ci ëpp ci problème, ndax dama gis ne ñu bari ñu koy dund. Nga fase jigéen rek bàyyi ko njabootam muy toltolaat.
Démissionné.
Doy na waar, doy na waar. Ñi ngi rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Doy na waar. Wallaay.
Ñu leen nuyu bu baax. Man moom émission bi dama koy déglu chaque jour, dama ci jàng tamit lu bari, lu bari, lu bari, macha Allah.
Jaajëf, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla rafetal xel yi bu baax.
Jaajëf, merci beaucoup, amiin. Foxlu am solo, ah, dañ lay bàyyi la doom bi. Jigéen boo gis mu sonn tey, du moom boppam kese moo sonn, mais njaboot ga laagu ci ginnaaw.
Bu ëllëgee bu doom yi baaxee Bu ëllëgee doom yi baaxee ñooy njëkk a sol bolok ñëw di expliquer.
Ñu ñëw. Bari na ci ñoo xam ne
Yooyu yëpp sax dañ leen a may lu ëpp, yooyu dañ ko war a régler. Am na ci jigéen ñu am fayda de.
Ah, ñu koy réglé,
Bu leen bàyyeeg doom yi ba màgg, ba nu màgg ba tekki, sol mbubu passé, sol daal di placé passé, dem yóbbu ko école, jàpp ci loxoom, jënd fourniture yooyu.